Na ay activités yoo xam ne Boucher, ba ngay dugg ci làmb ji tamit difficile woon na, ñu bari gëm ni quand même mën nga imposer wu, terewul imposer nga sa bopp ci làmb ji, ci Snapchat beeg yooyu ak ci yu bëree bëri. Ndax amul message boo bëgg a jëmale jeunes yi nga xamee ne vraiment bëgg nañu mel ni Boucher?
Waaw, dama mooy Sénégal nañ bàyyi wax ji. Gis nga, réew boo ci nekkee, xoolal Amérique. Man nekk naa fa 7 ans, xaw ma premier ministre bi, xaw ma deuxième ministre bi, xaw ma ministre de la culture, xaw ma ministre yi, parce que aw ma ci ñoom soxla. Xam nga ci lu ma am soxla? Sama bopp, nu ma ko lijjantee. Te réew boo ci nekkee da ngay lijjanti sa bopp, bàyyi wax ji, dugg fu ne. Bul bañ maçon, bul bañ tailleur, bul bañ MMA. Xale bu ndaw lu ne jomb dara jomb ko. Man damay MMA, gis nga ma.
Sax ci laa bëggoon a ñëw quand même, parce que bokk nga ci ñu may mbëru Sénégal yi quand même ñu mën a évoluer sur le plan international ci lii di MMA aussi. Vraiment bokk nga si ñi ko imposé aussi.
Waaw, loolu dañuy gërëm Mo Gates spécial, notre frère, notre ami Mo Gates, nit ku baax. Gis ngeen làmbam ji ni mu mel. Gaa yaa ngi koy critiquer site internet yi, naan daf leen wax ni 4 jours après la ñuy dugal. Du moom. Mo Gates mënul jël làmb ju toll noonu def ko billet 1000 francs, fay ay centaine de millions, jël ko def ko billet 1000 francs, xaalis boobu yëpp mu bëgg ko dajale def ko ci social, naan day tee site internet yi dugal ko. Du moom, du xalaatam. Man maay wax ak yéen, lijjanti leen fan lañ ko waxee ak fan lañ ko defee. Mo Gates deful loolu. Dañuy wax rek te Yàlla tax. Làmbam ji, gis nga ni mu réussir. Nit ku baax la, jël xaalis bu bari investir ko. Moom làmb ji sax bi mu koy seetaan, man bi ma man Mo Gates bi ma daanee ba pare woo ko appel vidéo, dama ko fekk ci benn anniversaire, te moom moo dëgg làmb ji fii de, anniversaire la demoon. Kon kooku xam nga ne làmb ju ñoru ko. Da koo def rek par plaisir nii ak par dimbali nit ñi. Ba pare di génnee ay millions, centaine de millions di ko fay ay mbër. Man li mu ma fay ci àdduna, mbindeef musuma ko jox.
D'accord, muy lu am solo.
Yaa ngi dégg? MMA mu daggal ma benn licence boo xam ni 35 millions lay jar pour rek ma bokk professionnel. Instant yi Google boo bindee MMA, les sportifs MMA, Ketchup day génn écran bi. Te licence boobu yombul. Licence boobu fi mu ne nii man mën naa cee yóbbu samay entraîneur, mën naa cee yóbbu sama xarit mun pour ñu ñëw assister ma may xeex foofu MMA. Kon loolu kooku amuñu fayam. Yaa ngi dégg? Nit nag buy def lu baax dañ koy wax.
D'accord. Alors ndax taxawaay bi nga am ci MMA aussi, pour ñu waaj a jeexal rek, day wane ni aussi am na beneen lutteur boo xam ne aussi beneen façon de lutte boo xam ne aussi lutteurs yi war nañ ko mën a bàyyi xel sur le plan international?
Waaw, lutteurs yi nañ entraîné ba pare am hygiène de vie te bañ a teel a bàyyi. Man maa ngi nii 8 ans toog naa ko entraîné wu ma. Bi ma ñëwaatee dem bi ma simmee ko ñëpp a daw. Cuisse yi ne faaj, macha Allah, peeg yi ne fët, biir bi dugg, bisab si génn. Yaa may dégg? Alaaji Mbay gis ma di lox. Laaba taaka yi ma takkoon, sama yaay tax ma dindi ko. Laaba taaka yi dama doon bañ juum dóor ko mu tëdd. Ma weddi samay waxu yaay, moo tax ma dindi laaba taaka yi dugal ko sama ngemb li. Moo tax xoolal bi may tuus, gis nga sama loxo yëpp fees dell, mais bi ma taxawee ci biir géew bi, gàllaaj yëpp a deñ. Yaa ngi dégg? Hygiène de vie mooy nañuy lekk lu baax. Cere rek meew nañ ko moytu. Maa ngi koy wax rek, ñu ngi koy caaxaane.
Mbër yi cere meew lañ am nag, Boucher, yu tamit Ñu amul doole nag.
Lay wax. Déedéet, affaire du affaire doole.
Ñu amul xaalis.
Sénégal foo dugg lekk. Yaa may dégg? Sénégal dëkku teraanga la, kër goo dugg lekk. Du Europe, du Amérique. Cere ak meew, munoo jël cere def ci meew bu bari, lekk démb mis wi, barke démb nga lekk ceebu yàpp, tey nga lekk cere ak meew, cere ak meew bi yóbbaale mis yu beeg ceebu yàpp bu barke démb bi ba war a yóbbaale sa butit yi. Lekk da ngay lekk, lekk da ngay lekk luy assister protéine, luy tafu sa yaram bi di ko dooleel. Comme genre pomme de terre, yaa ngi dégg? Ay macaroni, spaghetti baax na, ah. Beñe dugub baax na, beñe farine baax na, yooyu ay pat la.
D'accord, très bien. Alors Boucher, temps bi rek, waaw.
Waaw.
D'accord, très bien, muy la am solo. Bala maa jeexal aussi, xam nga ni ku ne Boucher tamit, wax dëgg Yàlla, sa xel dina dem ci li nga xam ne mooy Balla Gaye, assistance am ci lamb ji, en une minute s'il vous plaît.
Balla, gisoo ni ma ko rendre hommage? Xanaa xaaral ma woon la benn vidéo. Lii nag yaa koy wax vidéo bi. Ah, bàyyi ma sax, bàyyi ma bàyyi.
Non, waxal rek, faut nga rendre ko hommage aussi, du ñàkk, voilà.
Balla Gaye aw ma fayam. Balla Gaye 2, il m'a assisté trop bon. Lim ma defal moo gën ay milliards, moo gën assisté, ndax dafa nekk ci ginnaaw di ma jàppale.
Ba 4 heures du matin biñ ne suba la sama combat maak moo ma nekk. Kon kooku moo ma yab. Kenn du moom. Moo tax ma rendre ko hommage ci sama tuus, ci sama bàqu bi. Moo tax bi ma nee kenn ran pax ki njabara baax kenn kenn kasa ba ca pen kenn ke taa kenn daa kenn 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 pitabara ben. Après damaa ñëw ki ja ran paasa ran kenn kenn ke daral kenn kenn ke jaa kenn jaa kenn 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 ke daral ke ta teñ. Yaa ngi dégg?
Waaw. Hommage bi jaar na yoon. Alors bala maa jeexal rek, Boucher, la temps ngay tàggatoo aussi, ñu dégg ni da nga sóobu ci li nga xam ne mooy langue politique yi, fas yéene jàppale ki nga xam ne mooy Amadou Ba.
Mais kii, mais yow la kan yow?
Waaw, waxal rek. Seen buzz la de ak Dakar Live.
Ndam neex na. Léegi alaaji talul sax buy naan jus bi fi mu nekk nii, xam nga lan la koy saf?
Talu ko, sama copain talu ko nag.
Kaani. Non, Samba Ndour.
Sama copain ci suba ba léegi mu ngi nelaw.
Sama xarit moo ma seet si, sama sëriñ.
D'accord, di nga ci ñëw, mais s'il vous plaît, Amadou Ba bi, Amadou Ba.
Nelawul. Dama bëgg nga déglu ma. Man dama bëgg nitu social, dama bëgg nit ku valeur, dama bëgg ku sincère. Bu ñu amoon 10 yu mel ni Amadou Ba fii ci réew mi, 10, président Macky Sall day tëdd di nelaw. Xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Nit jiitu ba pare nga bëgg koo jiitu yow. Comme nit jiitu xajal la ci boppam rek, yow nga bëgg koo jiitu. Président mooy président bi, moom moo war a fës, moom moo war a doxal. Waaye am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ne ñoom dañuy foog ni ñoom ñooy président, te Amadou Ba doxewul noonu. Mi ngi dimbali jeunesse bi, mi ngi jàppale jeunesse bi, du wax lu ñaaw, du wax lu bon.
Boolewul dara ki wax.
Boolewul dara ki wax. Ba pare mi ngi ci tiijaan yi, laayan, xaadar, seex naa seex saat bu di kilifa diine yoo dem fekk fa Amadou Ba. Amadou Ba nekk nit ku baax, xeebul kenn, faalewul dayo, maanaam ndombal tànk lijjantiwul loolu, nekk taalibe. Ah, su ma àndul ak moom, xaw ma kan laay àndal. Man moom c'est mon préféré ba ma gis leneen lu ko gën, te lu ko gën yombut, ndax du indi fitna, du indi coow, du indi lu bon, du wax lu bon, du def lu bon. Amadou Ba daal maa ngi koy gërëm, di gërëm Ndoura Balde, sama xarit, sama frère Ndoura Balde, c'est le meilleur borom Kolda, waaw.
Très bien. Ñu doon am mbégte ci am ak yow jotaay, le grand champion, borom victoire bi, di la ñaanal aussi yàlla na ci ay victoire yu bëree bëri topp le grand frère.
Waaw, léegi dee leen ma woowee champion.
Et bien sûr, looloo jaadu sax.
Ngir yàlla.
Champion Boucher.
Parce que j'ai fait mes preuves. Mënuma dem Amérique def fa MMA bu mag, gagné, ñëwaat fii daan Alaaji Mbay jël bu rëy bii. Adduna bi yëpp di ko coow. Teyoo tey maa ngi nii, sama téléphone bi mënuma ci wuy sama yaay, mënuma ci wuy sama papa. Parce que saa yu ma bëggee woo, bu ma leen bëggee woo, benn appel dugg. Te c'est des appels yoo xam ni mënuma leen rejeter, ndax ay appelu soppe la, soppe yi xam nga. Tey bu ma toogoon ak sama yaay sax mu soxla ma, su ma soppee wooy danaan ma jëlal. Kon ñooñu aw ma seen fay, moo tax dama leen di jël di wax ak ñoom. Suba ba tey aw ma jàmm. Yaa ngi gis téléphone bi.
Tout à fait.
Tu as vu? Sama Instagram bi gën na boosté. Boucher Ketchup Snap bi tey ay millions millions de vues la, yàgg na ko am, mais tey dafa gën a boosté. Kon ndam dafa neex. Alaaji, bul salteel ndam li, lii buggoo ko salteel.
Loo koy wax ci kàddu yi encouragement?
Kan?
Moom Alaaji Mbay.
Lu may encouragé ci Alaaji Mbay?
Ah, pour mu defarwaat beneen yoon.
Moo xam lu buy defar na ànd ak ay mbokkam. Man la lu sama yoon ci moom. Man li ma bëggoon am naa ko, mooy daan ba damm ko. Comme keneen na tànk bi daa néew yi nag moom li nee na moo duy ay sat ban. Man bi ma bàkkoo, gis nga Alaaji Mbay indi fa 10 dërëm.
Nee na bi mu daanoo stade bi dana selaw, ce qui veut dire que ni moo fi indi woon.
Alaaji Mbay jëndul billet fi mu ne nii moom. Alaaji, bàyyi ma rek may wax. Boo ma munta jàppale ci samay wax, ñu wàññi at yi, bàyyi ma may wax. Te saa yoo waxee dinaa wax, ndax man maa war a wax.
Très bien, Boucher.
Alaaji nag man maa war a wax. Maa ngi gërëm Samba Ndour borom Touba. Maa ngi gërëm waa Touba gépp. Sëñ Abdou Karim maa ngi koy gërëm bu baax. Xalil maa ngi koy gërëm. Sëriñ Xaadim Touba maa ngi koy gërëm. Maa ngi gërëm Ngoy Fall Askia, di gërëm seen doom Soxna May. Maa ngi gërëm Badara Gadiaga, maa ngi gërëm Matar Diop Subatel. Samedi incha Allah ngan di feet samedi. Ngan di feet kër Matar Diop Subatel, presse bi yëpp invité naa leen. Sidi Diop mooy teg live bi ak Bas Cung ak boy yi.
Tudd nga suba teel, xëy na balaa boobu Omaro aussi ñu gis ko seen wet, gannaaw bi nga xamee ni xamle na ni yoon da ko teg loxo ni ko tey.
Omaro.
Yëgoo ko, Boucher? Yow victoire bi jàpp na la.
Ak ma ñàkk sama ndey, yëgu ma.
Waaw, d'accord.
Lu ko dal?
Ça, c'est vrai. Non, d'après benn oto lañ ko jàppee sans permis ak li nga xamee ni tamit oto bu amul matriculation. Certainement du problème bu mag quand même.
Ah, dañ ko jàpp. Waaw, bu dee dañ ko jàppee oto bu amul permis ak kayit, c'est normal, parce que dëkk moom boo ci nekkee di dawal, da ngaa war a am kayit yi mat yëpp. Waaw, amoo ak koo mën a doon ci àdduna. Waaw, mais Yàlla na ko Yàlla teggi loolu.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Te après bu génnee mu wuti permis yooyu yëpp.
Incha Allah.
Ñun moom du far nit ci loo xam ni Du yoon.
Du yoon. Dëgg la.
Te xam naa ni kenn du ko ci far tamit.
Très bien.
Waaw, léegi nag ñu ngi gërëm Matar Diop Subatel, di gërëm Pape Diouf, di gërëm Bébé Bass, di gërëm Ndoura Balde, Birane Ndour. Maa ngi lay gërëm, Birane. Mais dama lay jox exclusivité. Je suis l'invité d'honneur du Bercy 18 juin de mon papa Youssou Ndour.
Ah bon?
Fa laa jóge nii, audience bi.
Macha Allah.
Xam nga dañoo ñëw fii ma tayle leen dem sama yoon.
Loolu xew-xew la. Loolu xew-xew dëgg la.
Xam nga dama leen tayle.
Waaw.
Gars yi, sama ndam lii ak Alaaji May daf maa yóbbu fu sori. Billaahi wallaahi tallaahi, ndam loo ko jëndee jar na ko. Damaa jékki-jékki, papa Youssou Ndour ne ma kar, ma jël, mu ne ma: "C'est qui, Ketchup?" Ma ne ko: "Oui, Ketchup." Mu ne ma: "C'est Birane m'a donné ton numéro." Ma ne ko: "Birane mon frère?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Viens à la bureau." Ma dem bureau, mu ne ma: "Je pense que on m'a dit que tu as du passeport américain." Ma ne ko: "Yee, man soxla ma visa, man mun naa dem fu ne." Macha Allah, Yàlla def na ko ak yonent bi, Sëñ Tuubaa. Mu ne ma: "Kon tu es mon invité d'honneur Bercy 2018 juin bi." Kon man maay invité d'honneur Youssou Ndour.
Ci Bercy bu rëy ba muy
Bercy bu rëy bii 18 juin. Man nag dinaa France.
Doo si boole Alaaji Mbay, dimbale ko, Boucher.
Loolu nga wax.
Jàpp si waaye dama la koy ñaan rek, jàpp si.
Xam nga làmb dafa doy waar. Mën nañoo dem ba bëriwaat. Te damay bañ ñu ànd. Xam man mu def may affaire ci avion bi quoi.
Moom nee na làmb jarulu ko loolu de, li làmb di laaj moom du ko def. Yenn yi bàyyi say xarit wala di def lu bon ak yooyu.
Def lu bon? Kan moo fi def lu bon?
Loolu de la wax moom, xaw ma ne ku ko def.
Alaaji Mbay fi ne nii day lox rek. Daa tiit rek.
D'accord.
Biñ ko fayee dem na seeti ay mbokkam, ñu seeti suñuy mbokk. En tout cas booy, suñu victoire bi kenn du ko salteel.
Très bien.
Maa ngi gërëm maam Marie, di gërëm jëkkëram Assane Mbaye. Këram laa nekkoon, damaa abandonné samay njaboot, abandonné sama kër. Dem kër Assane Mbaye, maam Marie jabaram di ma toggal, may lekk. Di gërëm samay xarit ñoom ngóor, di gërëm waa marché Ndiarème. Njambaan maa ngi koy encouragé, c'est mon frère.
Très bien, Boucher, temps bi rek.
Njambaan nit ku baax.
L'amiral fi ñu nekk nii aussi, xëy na di nga leen gërëm.
L'amiral ñii tey xanaa seen monsieur bi gisoo ko. L'amiral, c'est le meilleur restaurant de l'Afrique de l'Ouest fu mu nekk nii. L'amiral monsieur yu baax lay jaay, dibi yu baax, ceeb, añ, lépp pare set, ay Dakar bisaab buy lépp. Papa Youssou Ndour, merci, merci, merci. En tout cas daal, li may wax sénégalais yi mooy lu waay di nekk rek na ci wut ndam. Ndam moom c'est le meilleur.
Boucher Ketchup la woon ak waa seen Buzz Dakar Live ak ñi di Wasaare Net. Dig daje ci lu yàggul ak yeneen i jotaay fi amaanillah.